Sàcc alalu nit dem tëdd ci kaso bi 10 jours génn jël loolu di utiliser.
Waaw.
Rey nit ku la neexul tuuti ñu lijjanti la wutal la kayitu dof nga génn te dofoo. Du dëgg.
Ku la jox la wax nañ jox la 2 millions.
Ko man bu ma ko yoroon nii, affaire bi léegi léegi ma am xaalis. Boo leen ko defee léegi nga gis leen ñu buuxante ji ci métier yi.
Dem liggéey.
Lii moo koy faj. Li ma la wax. Nga génnee sa le motif. Du ma ci wax dara. Yow bu la neexee dee ko saam ci mbedd mi. Mais ki la publier ci internet bi boo jàppee ñu yore réseau ay ñoom Dominique yooyu. Bu ñu demee nga teg leen fee 2 weer nga alamaan leen. Bu ñu dellusee bu nit génnee tee danaan la defarul sinon duma la filmer. Ñoom Dominique danoo dof.
Déedéet, bay publier waate vidéo jaamu.
Xoola ku bëgg a siiw, ñun dañoo bëri star yoo xam ne bi ñuy siiw xam nga lan lañ def? Wane seen awra nit ñi di ci débat ñu nekk star.
Waaw.
Man nag sa awra yow bala nga cee nekk star di nga daj lu métti.
Ah.
Billaay wallaay sant leen Yàlla. Man su ma demoon nii rek jàng nekkoon yore ñëw fii ñu def ma ministre bi yor justice. Non Abdou xam naa du ma yeggale sax. Nit ñi ñooy dajaloo jële ma fi caaxaankat yi. Régler lépp rapidement. Man kay bu ma jamaay nee ma fal ci 10 jours yi bala mu maa folli xam nga am na ñu fay dem ne ko jële bi sa waay daa tàng.
Waaw.
10 jours yi rek dinaa profité régler ñëpp.
Jàpp sa njaambur. D'accord.
Bon.
Jimbori fi ñuy jeexalee grand bal ci Pape Cheikh Diallo ñëwaat naa TFM, ñëwaat naa TFM ci public bi.
Waaw.
Noo ko jàngatee? Dafa mel ni Pape bëggoon na dellu TFM wala?
Non, mosu faa jóge.
Jimbori lay wax ni.
Contrat la fa am di. Ñun la ñuy dofloo noonu di. Contrat bi daa jeex jeexul de. Déggoo li mu la wax nee na dafa dem pour liggéey kooku ne ko xaaral.
Waaw.
Mais waxu la dañ maa dàq.
Kan moo ci am intérêt?
Kan?
Kan moo ci am intérêt, Pape Cheikh wala TFM?
Déedéet, xam nga ma wax la dara.
Waaw.
Xam nga entre Pape Cheikh ak Bouba Ndour ñooñ ak Youssou Ndour nekkul benn.
Waaw.
Xam nga Youssou moom ku ko liggéeyal la bëgg. Mais ñaar ñee kenn ku si nekk dafa am lu sa moroom di incarner loo xam ne neexul sa moroom. Xam nga Pape Cheikh Bouba Ndour wax naa la ko fii ne la booy incarner star gëmul star mag ji la gëm. Doo leen dem. Am na wala amul? Ba pare Pape Cheikh day tëdd si télé bi naan fay leen sareel yi kenn bëggul ku woññ sa sutura. Waru koo def.
Waaw.
Mais li mu ñëw si public bi ne maa ngi nii di dellu si ñëwaat naa.
Waaw. Ñëwaat naa TFM. Waaw.
Dafa jógewul woon ba di fa ñëwaat. Contrat xanaa ñun danoo dof. Bis boobu bëgg nañoo neexal bés bi rek mu ñëw naan maa ngi nii.
Waaw.
Ñun xamoon nañ ni yaa ngi noonu di. Yow di nga jóge Real de Madrid yaa ngi dégg dem di football équipe nawetaan.
Lan ba ban mooy équipe bu nawetaan bi?
Fi mu nekkoon nawetaan la di.
Pourtant sénégalais ñu ngi koy seetaan. Mi ngi am ay mi ngi am mi ngi am ay publicité am.
Waa xaar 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 non dama ne xaar ma wax la xam nga tey ma wax la dara Pape Cheikh dafa am lu mu def ci showbiz u Sénégal.
Loolu moom dëgg la.
Jàmbaar la.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Mais tamit xoola Youssou Ndour ko xam ne contrat am signature am bu nekkee ci sa contrat foo dem ambassade boo dem ñu may la visa. Kooku gënu laa foor.
Kenn du moom.
Gënu laa foor.
Waaw.
Li ñuulal ndobin moo gën a ñuul ndobin. Moo tax ma ne la TFM moo ëpp intérêt li nga def. Xam nga li ngay defal sa bopp. Tey jii ñun dañuy ñëw nii rek wax dem suñu yoon. Du noonu. Léegi mun naa toog rek ma ne waaw man Bamba li may fay dama ko xeeb nangam nangam. Bambaay fay courant. Bambaay fay connexion. Mooy fay location bi. Mooy fay ñi fi nekk ak ñooñu ñëpp. Man ma xeeb.
Ñu da ngay dem.
Mën na nekk.
Déedéet.
Waxal. Léegi boo bàyyee TFM boo demee yooyu yëpp yaa koy fayal sa bopp.
Dëgg la de.
Boo ñamee loolu doo xam ni TFM li taxoon fayuñu la.
Belle analyse.
Ma ne bi mu demee xam na ni lu xam ñam na li taxoon fayuñu ko ñu yeex koo fay. Amul site internet. Am micro yi jënd ko.
Ok.
Jëndul taabal bi. Jëndul connexion. Jëndul courant. Ku fa ñëw mu jox la paas. Léegi ñam na ko de. Moo tax delloom day rafet gaaw. Day rafet.
Da nga jàpp que ni muy
Dafa ñam fee si la xam ñële li ñuy daj.
Dépense bi muy dépense ci seenam da nga yàq dafa da ko ëpp doole.
Ah dalay wan di.
Dee dégg ñu naan bala ngaa xam li sa baay daan daj, bala ngaa xam ni sa yaay sonnee, nga màgg ba ràññee.
Waaw.
Bis boo tey jii nii nekk ci internet bi di wax ni si Bamba Feeling Dakar ni bu ma demoon defari sama télé bopp, dinaa xam li Bambay daj di. Mais boo ñàkk koo defar moo tax nga am audace su tëdd ci digg télé bi naan fay leen salaire yi waay.
Pape rek.
Dootoo dégg mu waxati ko de, parce que moom am na télé. Xam nga bële mbapat la, mais bii arène la. Waxal.
Bi mooy championnat bu mag bi.
Bu mag bi di.
Coupe du monde bi.
Parce que bo moom bo xam naa ne borom régie ba rek la jël ak boppam. Jeex na, amul charge. Ndax ñaari chaise rek lay wane chaque jour, ñaari chaise.
Mais jubóoy plateau Pape Cheikh nag rafet na nag.
Ouais, mais ñaari chaise. Waaw, bàyyi ma booy boobu waay.
Mais sa waay la, mais plateau yi micro qualité image am moom
Bu ko fi may bës Cheikh maa ngi moom jàmm. Yaa ngi dégg. Ñaari chaise rek lay wane. Waaw. Kañ la koy def juróomi chaise ak juróom benn chaise? Bi mu xëyee mu defar matinal. Kañ la Pape Cheikh di defar matinal? Teg programme bi, ñuy dugg ci terrain bi, mu wut ay oto, na wut lool.
Da nga jàpp ni daal looloo tax mu dellu TFM.
Waxal. Booy wow sama jàkkaarloog moom dana metti de.
Non, yéen ñaar seen face to face beneen
Wax na ma ko ne ma dañoo war a jàkkaarloo, ma ne ko amul problème. Da nga bëgg jàkkaarloo man? Mu ne waaw, ma ne ko amul problème.
Est-ce que duñ ko tëgg?
Ah.
Est-ce que duñ tëgg loolu?
Non, moom moo ko wax sax, wax na ma loolu ne ma dama bëgg ñu jàkkaarloo.
Yéen ñaar ngeen jàkkaarloo toog rek.
Waaw, pour ma ñëw fële quoi.
Waaw, ngeen waxtaan yéen ñaar.
Waaw, waxtaan, waaw.
Loolu dina garaaw de.
Ma ne ko xam nga ñii Xam nga moom ñii ñëw si jàkkaarloom yëpp.
Waaw.
Ñooñu amuñu argument, moo tax ñuy jooy ak di nettali ay affaire. Man nag bu may ñëw damay indaale camion argument teg ak ay saaku teg, duma fa jooy. Xam nga loo wax rek am na lu ma la ciy tegal.
Gëw mu invité la de, ni nga ko tegee nii.
Non, moo ko wax de, moo ma ne war nañ jàkkaarloo, ma ne ko boo paree rek.
Waaw. Waxtu bi jeexal, looy tàggoog mbokk internet Feeling Dakar TV?
Waaw, ñu di la ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Ñi doon seetaan, téléspectateurs yi aussi, képp ku doon seetaan, yàlla na Yàlla defal la jàmm, defal la salaam, yàlla na la Yàlla aar. Xam nga kuy doon dugg ci live bi di seetaan aussi, soxla boo bi ngay dugg, soxla boo indaale, yàlla na ko Yàlla saafara ci barke Seyduna Muhammad. Loolu rek laa lay wax ko, di rafetlu si yow, di wax si Dominique mi nga xam ne moo nekkoon ci régie bi ak sama boy bi, naka la tudd?
Mamadou.
Mamadou. Booy Mamadou Pikine, moom tamit ñu ngi koy gërëm, booy Pikine. Wax dëgg na tuddee boppam booy Pikine, yaa ngi dégg. Ak Pape, waaw, jërëjëf daal.
D'accord.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Rendez-vous la mercredi bu jot, dañuy ñëw waxtaanee actualité bi. Ñun nag suñu waxtaan dañuy jël li nga xamante ni mooy jàngat, ñu xool lu ko waral ak loolu fa muy jëm. Ñun ci loolu la ñuy waxtaan, moo tax dañ ci taamu vraiment mercredi bu jot rek ci heure yi. Képp ku bëgg ci lu leer rek, boo fi ñëwee di nga am lu leer bu doy doy. Di jaajëfal Mamadou ak Dominique ci régie bi. Ba àllarba incha allah, jërë ngeen jëf.
Envie de déguster un plat sénégalais? Je t'invite au restaurant Le Dakar. Oui, mbokk yi, restaurant Le Dakar mu ngi nekk ca Paris, au 18e arrondissement, au 112 rue Dameron ca Paris. Mbokk yi, ouvert du mardi au dimanche de 11h à 2h du matin. Lépp luy plat sénégalais, ceeb, suppu kanja, dibi, cere, lépp loo xamante ne bii rek dañu koy togg Sénégal.